Jambure.
Aywa, ñu ngi am mbégte di amaat kontaan di bëggee mbokk yi saxoo Mak TV. Tey ñu ngi fi Sandaga, seet si amateur yi, seet si fi ñoo xamante ni dañuy dund làmb. Yaakaar naa boo ne Sandaga di nga lim Bawol Bawol, te làmb mënoo si génne Bawol Bawol. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak ñoom si combat yoo nga xamante ni mën naa ne corona moo tax ñu aligné ko, dàq ko mu dem ba si kanam a kanam, huis clos total wala ngeen renvoyé ko. Gars yi mujj jël renvoyé bi. Ku si mel ni Balla Gaye waroon naa bëree ak Bombardier samedi bii nii. Ku si mel ni Siteu ak Papa Sow waroon nañoo ñëw le premier, muy samedi ak dimanche. Ñu jëm si yeneen événement la set Fallou Ndiaye woowoon ñu fa Ada Fass Tafa Mbër, ñu jéemoon xëyaat dimanche bi. Ku si mel ni Tapha Tine waroon na bëree ak Boy Niang, loolu yëpp ñu renvoyé ko. Mu nekk ay combat yoo xam ne métti na, métti na amateur yi, métti na askan bi, mais tamit métti na si mbër yi, parce que di pare depuis daaw ba léegi nga jël benn avance su mbër, bëree woo bàyyi woo. Ñu waxtaan si ak amateur yi, seen jàngat lan la? Naka coono yi?
Sant bu baax.
Moom kenn amateur yaakaar naa ñëpp la xamee, borom arène nationale, borom Iba Mar. Tey nga yëg ne maanaam lu nga gën a bëgg sa xol muy suñu sport boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, muy làmb di suñu cosaan. Ñu déglu loon ay combat yi am solo, ay combat yi neex. Tey nga xëy xëy dégg ñu ne combat yi amatul ëm.
Ah, yaakaar tas na moom. Boo bëggee dégg-dégg, yaakaar tas na ñun ci amateur yëpp. Parce que affaire bi daf ñu bett. Parce que boo xoolee presque 2 ans ñu toog di xaar combat yu mag, benn combat bu mag amul. Ñu toog di xaar ba une semaine ñu annulé ko nii. Métti na ci ñun trop nag. Man moom affaire bi bett na ma franchement. Parce que namoon naa lamb yu mag quoi, namoon naa lamb yu mag trop trop trop. État na gën a jàppale gars yi, comprendre leen, couvrir leen, gars yi jël seen i matukaay pour ñu mën a def lamb yi. Parce que affaire yi métti na. Boo xoolee dëkk bi, ñaata champion ñoo fi nekk, booba léegi mënuñu tool seen ngemb. Dafa métti, dafa métti. Ku nekk da nga koy xool sa bopp. Même ñun ñii di job nii, affaire yi dafa métti ñun te ñu ngi job. Léegi xoolal ñi nga xam ne joobuñu, lamb mooy seen yaakaar, ci la ñuy dimbali seen i jabar, ci la ñuy dimbali seen i njaboot. Dafa métti. Nan xool nuñ leen couvrir ñu bëre waaye gars yi métti na trop Siteu, barke Yàlla.
Est-ce que tamit jël lamb ji renvoyé ko ak ñu leen huis clos total, yow ñaar bi ban solution nga ci gis?
Non, man sama gis-gis mooy comme mënuñu bëree, mbool supporters yi ñëw, na leen état jàppale, jàppale promoteurs yi, ñu fexe ko dëgg huis clos, gars yi bëree. Loolu rek mooy solution bi. Comme gars yi bëgguñu ñu dajaloo, na leen jàppale, bu ñu leen financé wala ñu lebal leen xaalis sax, ñu organiser seen affaire après, mooy loolu quoi. Mais man daal li ma gën a métti Siteu mooy gars yi nañ bëree. Mbëri sonn nañ trop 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 trop.
Mel ni Siteu ak Papa Sow.
Siteu ak Papa Sow, ñaata yoon la renvoyé seen i combat? Deux fois. Te buñ koy renvoyé dañuy dem ba une semaine combat bi des, ñu koy soog a renvoyé. Loolu métti na trop. Xoolal kii nu mu tudd.
Marley ñoom.
Ñoom Marley waroon dem ba ne suba la ñuy war a bëre, waaw, affaire ñu annulé ko. Loolu métti na trop Siteu. Gars yi nañ leen jàppale, nañ leen jàppale, jàppale lamb. Lamb Sénégal la bokk, lamb Sénégal ñoo ko moom. Boo xoolee drapeau chef de l'état wala ay compétition yi ñu dem international yëpp, su demee Sénégal mooy jël première. Nañ jàppale li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Lamb ñun ñoo ko moom. Sénégal mooy Sénégal, Sénégal c'est le meilleur ci lamb. Nañ jàppale gars yi. Mbëri mag yi am nañ li ñu am ba pare, mais nañ xool booy ndaw ci suuf.
Soo ko ay ñoom Laurent Ndiago, ay ñoom Boy Plateau.
Booy yoo xam ne ay booy yoo xam ne heure bi waroon na fekk ñoom ñu nekk di jàng, ñu bàyyi seen jàng ñëw nekk ci lamb. Dañ leen war a mën a jàppale, jàppale leen bu baax a baax, couvrir leen, gars yi tëgg lamb yi, gars yi bëre, parce que lamb nañ lamb. Ñun moom amateurs yi, ñun namm nañ lamb trop trop trop. Et puis yërëm nañ bëri. Waaw, nañ gën a góorgóorlu rek. Gars yi tamit, mbëri tamit gi ma comprendre ne affaire bi ay temps la rek, léegi mu jeex. Nanu muñ, métti na trop ci ñoom nag, mais nanu muñ, Yàlla baax na, waaw.
Boo amee looy sànni kàddu si état bi.
Waaw, état nag, comme li ma la wax sànq rek, na gën a jàppale gars yi rek, na gars yi na gën a jàppale gars yi rek, xam ne sénégalais yi, mbër yi ay sénégalais lañ. Man loolu moom ma gën a métti. Gars yi, mbër yi dañ leen di jël mel ni sénégalais yi, ay mel du ñu ay sénégalais, étranger lañ leen jàppee. Nañ tëj làmb ji, nañ tëj làmb ji, da ngay dégg. Te mbër yi fii lañ dëkk, mbër yi ay booy lañ, ay noobu lañ. Boo xoolee si te kër Eumeu Sène wala kër Modou Lo wala kër Balla Gaye, nga xam ne làmb lii nii, làmb suñ trésor la. Ñooñ man dama kontaan ci ñoom, parce que boo xoolee seen kër yi comme ay kër président, comme kër ay ministre, te làmb moo leen ko may. Léegi xale yu ndaw yi nekk suuf nag dañuy bëgg a mel ni comme Balla Gaye wala ñu mel ni comme Eumeu Sène. Nan leen jàppale booy yi bëree am loolu ñu war a am, parce que affaire bi dessin la. Am na ñu doon jàng ba dem terminal, continuer di bëre. Am na ñu am seen licence di bëre. Lamb ji am na ñëpp, am na xeet yëpp. Nan leen jàppale booy yi bëree, nan leen jàppale booy yi bëree. État na, ministre bi ak président na xool ne mbër yi ay sénégalais lañ, ñu couvrir leen booy yi bëree, parce que bari na ay nit yu ci nekk ci lañ bëgg a teral seen i waajur, te mën nañ def lu ne, am nañ doole, am nañ fit, mais teew ñu nekk ak seen góor di xaar lamb ji tijji ñu bëree. Nan leen dimbali ñu bëree.
Kontaan naa si yow.
Waaw, ñoo far Siteu.
Kàddu yi am na solo, xol lay waxee, mais am na solo, Baye Fall.
Delloo bëgg wér kay.
Naka coono yi?
Sant Yàlla.
En tant que amateur, ba nga yëgee ñu ne combat yi mag yi amatul, noo dundee loolu?
Waaw, métti rek, ah, métti ak naqar ci làmb quoi. Wax dëgg Yàlla moom affaire bi métti na. Ba pare damaa yërëm mbër yi moom, mbër yi moom ñi lekkoon avance ñëpp, xaaj yëpp yërëm naa leen.
Barke Seydina Mohamed, ndax dafa metti préparer combat am des semaine wala 8 jours wala 5 jours, ñu xëy suba la ñu la sa combat amatul. Loolu moom lu ko gën a metti amul moom, wax dëgg Yàlla. Voilà, surtout combat yu ndaw yi, sama combat yu ndaw yi, mbëri ndaw yi nag laa gën a yërëm daal, ñoo gën a mettale. Bu fekkee mbëri mag yi ay Balla Gaye genre yooyu moom garaawul, mais mbëri ndaw yi ba ci Siteu, Papa Sow, 2 ans ngay préparer sa combat, 2 at, saa bu desee 4 jours, 3 jours ñu ne la annulé nañ ko. Loolu moom dafa metti moom, doom day.
Ñu ne leen huis clos total wala ñu renvoyé ko. Est-ce que tamit promoteur yi mënuñoo a dimbale mbëri pour jéem leen a libérer, def ko huis clos, ñu bañ a xool seen intérêt te xool intérêt mbëri?
Non, xam nga maanaam huis clos total bi am na promoteur yu mu arrangé. Ci sama gis-gis am na promoteur yu mu arrangé, am na yu mu arrangé wul. Ku ci mel ne genre Gaston Mbengue, xam nga sénégalais ñu ngi koy wax loo xamante ne maanaam ñu ngi koy naan ko ay dañ koo financé ak lii ak yooyu ji, comme genre googu ñoom huis clos mën na leen arrangé. Mais ay ñoom Pape Abdou Fall ak ñooñu noonu bu leen arrangé woon dañ ciy fekk ci gars yi, mais arrangé wu leen, moo tax ñu daw génn.
Mais arrangé wu la, mais est-ce que tamit du force? Parce que tamit boo arrangé wul ñuy renvoyé, arrangé wul Siteu ak Papa Sow, 2 ans nga koy pare benn combat, est-ce que tamit du jël risque mu am wala mu ñàkk, mu dem def ko huis clos total pour libérer mbëri tamit? Àq bi yaa méttiwul nga foog?
Mais nit kuy liggéey moom da ngay séntu am dara. Fii moom kenn du liggéey di jëndee 10 jaayee 5. Kenn du fës liggéeyul pour perte. Kuy liggéey da ngay séntu pour am dara. Xam nga ni combat Siteu ak en Papa Sow, 2 ans, Pape Abdou Fall nee na ñàkk na plus de 100 millions. Tey jii bu ko renvoyé, bu ko defee huis clos tamit du ci génnaat dara, day gën a perte rek. Mais li ëpp solo mooy bu reporté ko ba corona bi 2 mois, 1 mois mu jóge fekk jàmm, ñu jàppaat date bu jege jox leen ko ñu bëre ko mu jeex.
Waaw, fii la pay baay.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Takk masque bi, ah, comme que état dane nañ takk masque yi, respecté affaire yi gi demee noonu, comme que troisième vague bi dafa ñëwaat, ah yeah. Tey ji en tant que amateur, ñu yàgg laa fekk stade ngay siifur làmb, ñu yàgg laa dékk ay micro ngay décorder ay combat. Tey ba nga xëyee dégg ñu la combat yi mag yi amatul, ku ci mel ni samedi ba ñu jëmoon doxoon ci diggante Balla Gaye ak Bombardier, dimanche ba ku ci mel ni Siteu ak Papa Sow war noo bëree. Information bi ba mu la dalee, noo ko dundee yow?
Waaw, bi ñu dalee moom ñëpp xam nañ ni moom am nañ déception ci làmb ji, waaye nag situation bi moo demee noonu quoi. Mais ñu jàpp ni état moom askan wi la bëgg a sauver, mais dañoo jàpp ni tamit làmb ji mënoon nañ koo def jël ay mesures.
Dëgg la.
Def ay mesures distance. Loolu la quoi, comme que lu ñëw ba pare gars yi jàpp ko def ci xaalis. Am ñoo xam ni nañ ci perte seen xaalis. Am na ñoo am dañ ci dañ préparé pour am luñ ci am. Ndax làmb moom développement la boo xam ne nii doy na waar. Pour yaatu la boo xam ñu bëri mën nañ ci am dara. Waroon nañoo làmb ji pour man waroon na mën a am daal. Mais Mënoon nañ def saabu distanciation quoi, ñu jël ay distanciation yoo xam ne nii kii banc bu ne ñu tëb benn banc teg benn nit, tëb benn banc teg benn nit.
Nan si nan? Dëgg la.
Buñ ko defoon noonu war na mën a am pour man, loolu laa jàpp ah.
Léegi ba sous préfet yëkkatee ndigal ne état ne buñ accompagner benn manifestant, léegi cooli jub ñu fomm lambo yi, ñun ñu tegalee ñaari sart: huis clos total ak ñu renvoyer lambo ji. Est-ce que mënuñu jël sacrifice def huis clos total, jaay ko par code pour jéem a libérer mbëri? Parce que ku ci mel ni Siteu Papa Sow, 2 ans nga koy préparer benn avance.
Waaw, mais doy na waar, mais loolu amul kenn ku mu arrangé. Arrangé wul promoteur bi, arrangé wul mbër mi. Mbër mi day jël avance ànd ak ay mbokkam, am lu bëri lu ko war. Promoteur bi tamit day génnee xaalisam financé ko pour am lu mu yaakaar ci làmb ji. Kon loolu lépp dañ ko war a waxtaanee rek. Man dama jàpp ni CNG war na mën a gën a def liggéeyam. Liggéey làmb dañ ko war a gën a mën a moderniser, gën koo organiser. Organisation làmb moo des, moo indi sooxe yi yëpp. Mais boo mën organisation bu jaar yoon, kon problème yi yëpp duñ ko am. Kon lu ñëw day jàll. Mais organisation moom fu mu manqué rek day am faay. Man loolu laa gis daal. Waaw, war na mën a organiser CNG bu gën a baax waay.
Ba tax na faay bi yow CNG nga ko jox.
Waaw, mais CNG moo yor lépp, moo yor làmb ji. Moom lañ mën a waxal fi mu ne nii, parce que moom état mooy wax ak moom, mooy wax ak état. Kon moom lañ mën a waxal, mënuñu wax ak keneen.
Kontaan naa si yow.
Waaw, métti na, mais ndogalu suñu borom rek, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal rek. Waa ndegam feebar bi moom suñu kaw du ñu wàcc. Ah, ñu xool rek nu ñu mën a def rek, waaye métti na trop. Muñ sañoon làmb ji am, ndax ñu bëri dañoo teel a dem, teel a ñib si ndax làmb ji.
Si julli.
Man di wax ak yow mii, damaa teel a ñib si jubi ndax làmb ji. Waaw.
Pour combat ñoom Balla Gaye bi.
Waaw, pour seetaan combat Balla Gaye bu baax a baax. Waaw, ndax man Bombardier laa faral sax, pour ça man Tapha Tine laa, moo tax Bombardier laa faral, waaw.
Ba nga dégg ñu ne combat yi amatul, ban réaction nga am?
Non, mais xam nga rek, waaw, comme li ma la wax rek, xam ne ndogalu suñu borom la rek, mënoo am leneen lu dul xam nga métti na trop, mais da ngay tegaat lépp ci suñu borom rek, xam ne lii mooy loolu quoi, ndax yow yaa gën a xam ne feebar bi ñun lay gën a laal. Waaye ñun lay gën a laal, ndax am na jaaykat ñu bëri yoo xamante ni dañu xaw a compliqué quoi, pour nga jege leen pour jaay leen sax day am problème quoi, day metti ci ñun ñii. Waxatuma lamb ji, waa lamb ji lool, mais ñun ñii ci lay gën a metti, ndax da ngay gis yaa ngi nii, gis yaa ngi ñëw taxaw Boo solul masque sax pour nga jaay nit problème la. Boo bëggee jege nit, xam nga yow nit mënoo ko, yow yaa ngi ko jaay pare de bëggul nga jege ko, xam nga loolu dafa metti.
Dafa métti trop.
Waaw, loolu rek doy na.
Kontaan naa si.
Bilaahi ñoo far.
Di la baalu àq, di baalu àq monde entier, baalu àq sénégalais yëpp si julli bi ñu jógee jàmm. Yàlla lafal ñu cat si feebar bi ñu nekk nii, Yàlla jëlee ko fi, mu ànd ak weer wi ñu jógee yëpp dem ak jàmm. Waaw, di ko ñaan si Yàlla ak yonent bi soobee.
Ba nga déggee ñu ne combat yi amatul, naka ngeen ko dundee yéen waaye Géejawaay?
Waaw, man nag moom Yàlla daa def damaa bokk si làmb, ndax li ma bokk si làmb mooy dama si am doomu ndey, am si doomu xarit, am si raq. Ndax tey jii nii bu ma demee ba am nu mu demee si làmb rek, grâce Balla Gaye 2, ndax ñu bari moom lañ ma xamee depuis xale ba léegi, ba mu doonagul woon dara, ñu ànd ñaan Yàlla mu egg fii mu egg si làmb. Siiw nag du jaami boroom, comprendre lu baax bari boroom moo war a mu demee noonu. Mais tamit bi ñu déggee ne renvoyé nañ combat bi, man xam naa la may yëg, xam naa moom lam say fekk, ndax nit la boo xam ne carrément mënul gàntal loolu. Combat la gën a ragal. Combat bu muy préparé day yàkkamti combat bi jeex ba mu dexiwaat soom, ndax doonu nit boo xam ne day nëbbatu wala nit boo xam ne day tëju, comprendre. Comme que Yàlla def na nag ñu am combat bu mel nii, comprendre, ñu dem ba dernier jour yi rek laa des si ak ni préparation combat méttee, ma xam ni Omar mel ak ni mu mel këram ak tey ji loolu combat ni mu koy def, ndax du nit boo xam ne day tëju. Boo demee këram sax si mbedd mi nga koy fekk, comprendre. Kon bu ñu demee ba renvoyé combat bi rek, man ñeewantal naa ko si, yërëm naa ko si, xam naa li muy dund bu baax.
Si dépassement yi, vraiment bi demoon fi INSEP su ñëwaat, ñu xëy xëy rek ba mu des moins de quelques jours a ci des, boo xoolee ay 6 jours, ñu ne renvoyé nañ combat bi, coono yooyu.
Waa, loolu du ku am xel rek war ngaa xalaat ne métti na, ndax préparation combat, man ma fekkee seen préparation combat boo xam ne carrément dañuy pare combat ba ne suba la combat, nga fanaan fa ñëw fekk gars yëpp ñi demoon si àll beeg ñi voyage woon ak mbokk yi ñëpp ñëw toog. Yow mii mbër mi muy Balla Gaye rek day dem ba mujj gi moom li mu gën a yàkkamti mooy libéré ñooñu. Tey nii ku nekk delluwaat say tool. Kon boo demee ba ne la dernier jour ñi nga say mbokk ak ñëpp ñu voyage woon ak ñëpp di ñëw, nga toog ba dernier jour ñu ne la combat bi renvoyé na ko, mu war a dooraat à zéro. Neexul, loolu dafa metti. Man xam naa ne metti na si moom trop, metti na si yeneen mbër yi mu ko seexal ñëpp. Te moom it xam naa ne lim gën a bañ ci àdduna mooy lëlu combat, ndax xamu ko. Moom bëy la, kenn du ko yeew, miinul ay dugg tëdd si biir kër, xamul pour làqu si biir kër, ndax man xam naa ko bu baax, doonagul woon dara la. Yàlla nag moo def période bi temps yi, comprendre, ak fi mu toll yëpp ñeewantaan sori naa ko nii, mais actuellement xam naa li muy dund, xam naa ne métti na si moom.
Est-ce que yeneen pexe amul pour promoteur bi? Parce que dañu ne huis clos total wala ñu renvoyé ko. Est-ce que tamit promoteur war ko mën a jël ay sacrifice pour libérer mbëri, pour dimbale mbëri, parce que combat bi mu ngi bëgg a yàgg?
Waa, loolu ñeewantal sax li war nga war a xam loolu mooy balaa ngaa wax loolu, mbër yi ngay xool ba pare. Promoteur bi xëy na moom du daj, mais mbër mi nga xam ne tey jii nii entraîné ba nekk si état, war a toog benn état bi, comprendre, war a tal comme lu mel ni Omar tey jii nii nga war ko bàyyi mu war a toog récupérer wala war a entraîné waat, war a bàyyi bañ a bàyyi yaramam, loolu dafa metti, comprendre, loolu dafa metti, loolu waxatuñ ko. Loolu moom dafa metti trop, te justement moom mi nga xam ne tey jii nii ñëwaat na te du noppalu. Ba mu ñëwee, diggante bi mu ñëwee ak léegi récupéré booy may ñu ko jàmm, arrêté wul, mi ngi entraîné, mi ngi jógaat, ay mbokkam ñu ngi jóg, mooy mi ngi en son teg, ndax defar rek la bañ. Comprendre, man xam naa ko bu baax, defar rek la bañ. Kon bu demee ba demee nii rek, damay xam ne promoteur lu mu si mën di def tamit, mbër mi la gën a intéressé, mbër mi la gën a intéressé, ndax ñun xam nañ làmb daal, ndax tarbi woon nañ làmb. Même buñ bëriwul tamit dox nañ làmb, ndax Balla Gaye foog naa ne ba muy xale ba tey jii nii wala muy doon jeune ba léegi, di commencé si mbapat ba léegi, ñu ngi fréquenté ak moom. Période bii nag xëy na doona dem ba tollu période boo xam ne doole yamul ba pare, temps bi tamit xaaratul, ku nekk yaa ngi sa waar, mi ngi si wàllu li muy dund liggéey, ñu ne ñu ngi suñu waar, mu war a suñ demee noonu demetul na, mais suñ xel du jóg su moom, ndax presque famille lan léegi, deret lan, ñun ak moom deret lan, doonatun ay cadre làmb. Man dundatuma ak moom cadre supporter wala ay cadre làmb, déedéet, cadre famille lan dund ak moom nii.
Solo, kontaan naa si.
Waaw, ñoo far yow si te yow nag da nga doon koo xam ne fii nga bokk si marché bi, moo tax boo ma laajee lii du ma ñeme média, mais yow boo ma laajee damay wax, ndax li may waxee mooy fi.
Fii lañ yaroo, fii nga talee te oyof nga tamit, doon Baay Faal boo xam ne tamit dépassé woo leen. Yàlla na Yàlla romb nag ba sa site bi romb fu sori, yóbbu fa nga bëgg mu egg fu mu egg, mu doon ay télé yëpp. Yàlla baax na, gëm ko rek.
Kontaan na.
Waaw, di ko ñaanal nag bu ñu Yàlla defee ñu taxawaatal combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy guy, muy ñeenti combat am yëpp, Yàlla na ko si Yàlla may ndam, ndax moom laa fi dese si actuellement. Si du sama mbër sax fi mu toll nii, doonatu sama mbër, sama doom nday la, sama xarit la.